Yeah, what's up? My guy, bëggee bëggee, c'est Bello. Freestyle, nigga. Xool ban lañuy am tey. Yeah. Wow. Waaw, nalawal sa jëmm, tukkil sa ruu, kon never change jusqu'au bout. Te pour ma bàyyi fa ma sangoo suuf, lu mu laaj laay def booy sans tabou. Ku ma rey laay xaar boo ci njëgënaay rocc ruu rappeur ree saay saay. Bëggoo ma dama la bañ yee ennemi dundal rek te dee ci picc. Dafa fekk ni langage xaas laa gën a dégg ko ñoom fis ba yow la ñuy làkk. Rappeur seen pëndoxul jikkoo ma neexul, dinaa leen amul sax boo yow sikki saaka et monte sama loxo fis bi yow booy ne fa jot jotee dama xiif te force booy damay jot ko xaji moo ndox bukk bi laa boot neel Bello pile ko la laaj heure bu jot. Waaw, Bello pile mooy heure bu jot. Du coïncidence, sama jikko wuteeg apparence. Waaw, yeah.